Leçon numéro 14, Masalikul Jinaan. Wajaa a dikk na fil xabari, tukkee ca xabar ba bàyyi ko ci yonent ba, mu ne anna afdala salaatina, naka la gën ca sunuy julli, alxunootu antu tawalla, mooy nga yàgg ca julli ga. Loole moo gën ca xeetu julli ya, yàggal taxawaay ya, yàggal rukoo ya ak sujjóot ya, loole moo gën ca julli. Fasloon, lii ab dog la fii sawmi, ci koor. Amma siyaamu, ndaal koor, fa huwa, moom koor, min afdali ma, bokk na ca la gën ca la nga xam ne talabta, yaa ngi koy sàkkoo jëfe, mardaatan, ngir gërëm loo bii ca jëf ja sa boroom, wani xamaa ba sunu boroom xewe feye la ay xéewalam. Koor a ca gën, bokk na ca la ca gën. Koor bokk na ca jëf yu mag ya gën ca ñuy gërëm loo sunu boroom ba am ay xéewal sunu boroom. Ndax li anna fil jannati, naka ca àjjana, baaban, bunta nga fa boo xam ne laa yaqiib, du tabbi ca buntu ba, fii ca biir buntu ba du ca tabbi, siwa ahli siyaami, ludul ña daan koor. Faxtasib, na nga lim ne loolu lu wér la, te nga fexe bokk ca ñay koor, ndax nga tabbi ca buntu booba. Wakaana, nekkoon na, malikun, imam Malik, ab arab la woon, ma nga dëkkoon Madinatul Munawwara ca Makka. Jiite na jàkkaay Rasulullaay ja 10 at moom imam Malik. Ci am ngërëm lañuy doxe nun Sénégal. Diine yi nekk Sénégal yépp, këri diine yépp, ci ngërëm imam Malik la ñuy dox. Mu ne imam moome nga xam ne imaamu naa mooy suñu imam ba, muy imam Malik, yu diim saxoo woon na min kulli sahrin, ci wépp weer wu nekk, sawma addi arfi jiim, mu woor ca limab 3 fan. Fakaana, day daldi nekk, fii tadde xiifiha, ci ful ga yàllay ful jaamu yàlla ga, lela arsi, ñeel benn bu nekk mu fay la ca 10, bi fadlihi, ca ngëneeli sunu boroom ya jàll màgg na. Kon boo ko xoolee, ka saw mi dëxri, daa mel ni daa wóor giir ak ndundam, ndax weer wu nekk boo ca wooree 3 fan, ñu fay la 30, nga am 30. Boo ko defee ba sa dund jeex, day mel ni danga wóor ngir ak sa dund, ndax weer wu ne boo ca wooree 3 fan rek, ñu fay la bu nekk 10 fan, am nga 30 fan. Waraqaboo, xemmem nañu, fii sabatil ayaami, ci 7 fan. Ax ni yi ma bëgg nga xam ko moom, 7 fan ya mooy al ula yi may waaja tudd, te dooru te ñuy wëndeelu kula haamin, ci mépp at mu nekk am na ca 7 fan yuy wëndeelu ca biir. Nanga fexe ba xam ko di ko woor. Maa ngi lay limal yan fan lañ. Taa un, 9 fan, li zil hijjati, ci weeru Tëbaski, woor ko am na ngëneel yu mag yu kowe. Kasu rajabin, 27 fan ci weeru rajab, woor ko am na ngëneel yu mag. Jiimun, 3 fan, muharramin, ci weeru tamxarit, woor ko am na ngëneel yu mag. Wayaa u, ak 10 fan ci weeru tamxarit, ahsibi, na nga ko lim ne woor ko am na ngëneel yu mag. Wëkkëhu, ak 25 fan sil xixdati, ci weeru diggeew Tabaski, woor ko am na ngëneel yu mag.
Ya 20 fan ya 15 fan yaagi fukk la, alsaqeer googu juróom la, boo ko boolee adat ko muy 15, 15 fan saxbaana ci weeru baraxlu, moom lañuy wooye ni nisfu saxbaan. Mu ne woor ko moom 15 fan ci weeru baraxlu am na ngëneel yu mag. Wa u sil hijjati 8 fan ca weeru tabaski woor ko am na ngëneel yu mag. Xus na nga jàpp bayaani sama biral man Sëriñ Tuuba, xus bayaana. Sëriñ Tuuba nee na fa kullu man képp koo xam ne yadoomu saxoona fi sawmiha ci di woor fan yooyu ñu tudd léegi, saa soo ca eggee nga woor ko, fa sa yenaalu xal set nga am kulama lépp loo xam ne yaroomu yaa ngi koy sàkku ca sunu boroom addina ak ëllëxira. Wa naqaloo toxal nañu ani nabil Mustafa, jële wax ji ca yonent ba tey ku ñu tànn tey ku ñu solo, salla alayhi, yal na yàlla dolli ca moom teraanga ak jàmm. Man yàlla mi nga xam ne hadaahu moo ko jubal, wastafa te tànn ko. Mu ne laxaa ñeel na koor fadaila ay ngëneel, ngëneel yoo xam ne ajas naa lott nanu fii al ana fii nu nekk ngir di ko tudd, an haddiha ci di lim ngëneel yi ya nekk ca koor una fii. Farum nanu sàkku at maana saxal koori ngatt yooyu, boole ca di koor koori farataay weeru koor ak diggante bi leen loo ca mën a dolli nga dolli ko ca. Waraqaboo waroom xam-xam ya xemmem nañu ees di woor fii sardi sahri rajabin, ci nga woor taqale koor ga lépp ba weer wa jeex pëng, ci weeru ndey koor nga wóor lépp, muy rajab. Boo mënee wóor lépp nga wóor lépp. Wa misloo am kemam muharramun ci weeru muharram, muy weeru tam xarit, boo mënee wóor lépp nga wóor lépp. Fal tarxabi nang ko xemmeme jëfe, njeem sa wérgu yaram may na la ko. Wa tisu sil hijjati ak 9 fan ci weeru tabaski, boo ko mënee nang ko woor. Bu dee yaa nga Màkka nag, 9 fan ci weeru sil hijjati, saa su ca waa Màkka eggee mooy bu ñu nee suba la tabaski, bis booba mooy taxawaayu Arafa ca Màkka, muy 9 fan ci weeru tabaski. Boo nekkee Màkka na nga xam ne mooy taxawaayu Arafa ca ñay aj Màkka, te taxawaayu Arafa farata la ca ñay aj Màkka. Ñooña dañ leen a sant ñu woor ko, ña nekkul Màkka tamit dañ leen a sant ñu woor ko, waaye ña nekk Màkka nag dañ fa amaale taxawaayu Arafa ca Màkka. Na nga jàpp ne nag Màkka mën nañ koo def tey, ñun ñu def ko suba, waaye jàppal ne nag buñ nee suba la tabaski des koy woor ak foo man di nekk. La tax nag forcément mën nañ koo defandoog waa Màkka, mën nañ koo ñàkk defandoog ñoom. Yow miy jàng xam-xam na nga jàngale géographie bu gàtt bii ma lay xamal. Saa sooy julli gee altine ci ngoon fii ci Sénégal, xamal ne waa Màkka ña nga ca talaata. Saa sooy julli gee fii ci Sénégal dimanche ca ngoon, xamal ne waa Màkka ña nga ca altine. Bis yépp la nag, bët bu set jiitoo nañ ñu ca bis ba ca topp 5 waxtu. Moo tax sañunu lu ñu ne ñu ne ca nun. Bu waa Màkka di julli suba ca Màkka, Day fekk yow mii yaa ngi ci Sénégal ci 2 heures ci guddi. Kon boo jullee suba du baax, da ngay xaar ba sa julli suba jot ci Sénégal nga doog a julli suba ca Sénégal. Ñi xamut loolu nañ xam loolu. Saa soo xamee ne waxtu jot na fii ci yow ci Sénégal, waa Makka da jiitoo nañ la ca waxtu woowa 5 waxtu yu teg. Moo tax dinañ nekk altine te yow yaa nga dimanche. Kooku doo wax rek lu mu def nga def ko, njuumte mën na caa am.